Waa Sénégal, waa bitim réew, ba ci waa diaspora bi, yéen ñi amoon ak jaaxle, waa jaa ngi nii. Képp ku yëngu ci wàllu médecine traditionnelle, nangul nga ko xam-xamam, ndaxub yaram talam yiwam, xam-xam baa ko raw. Du waxantu, jombale na ko boppam, day jëf rek ngay gis ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Yéen ñi amoon ak jaaxle, nga jortu ni dañ la liggéey, ngay yóotu place, bëgg a am ndam, entreprise bu jëm ci daan, ngay xëccoo mbir, nga umu, ngay góor bëgg a am soxna mu tële, ngay jigéen itam bëgg a am borom kër, nga bëgg bayre itam, bayre njaay, foo aw ñu ni la waajaa ngi, nga bëgg a aar sa kër ba ci sa bërëbu liggéeyukaay, nga am jafe-jafe, mboolem lu sëriñu ñaankat di def aay na ci lool, mbiram la def ko muy itteem, amu ci morom, daf ciy def seetu jooni jooni, 15 minute mu wax la sa ay mbir, nam fa demeek nam fa tëddee, la di sarax sax dala koy wax. Dana def itam ay càngat, bés bu la sangatee ba bàyyi, foo aw saf ñëpp, neex ñëpp. Yow mi sa entreprise daanu, avancement tëla lool, moo ma ca doy. Yow mi am jafe-jafe ba ci sa biir néegu sëy, jéeg ji bëgg a téye seen borom kër ba duñu xool leneen, mën ngeen ko woo moom Serigne Mame Cheikh Ndiaye, moo ngi nekk Dakar Ouest Foire, Tali Wali Seck. Nga mën ko jot ci 78 138 38 70. Ba tey mën nga ko jot ci 77 861 77 61. Bu dee Tigo bi, defal 76 212 46 00. Moo ngi nekkee Dakar Ouest Foire ci Tali Wali Seck. Nga yëngu ci làmb wala football, bépp xeetu concours boo yëngu bëgg ca jël ndam, jéem a la jokkoo ak moom. Kon nag sama mbokki élèves yi, seen xel war naa dal. Ngay jigéen wala góor, bëgg a xam sa waa ji ngay àndal ndax seeni wërsëg ànd na, balaa sëy di am, seet ba moo ma ca doy. Bu la seetalee nga dégg jàmm. Bërëb bu am coow, moo xam kër ba ci palaasu liggéeyukaay, moo ma doy ci fay coow, kenn dootu ca wax. Nga bëgg a siiw, sa tur àgg fu ne, la mu cay def amatu. Boo jëflanteeg moom ba pare, sa tur dana àgg foo àgg. Waaw, ba tey day samp nit, di samp équipe de football ngir nga jël ndam. Sampam nag mooy li wóor. Bu la sampee da nga nekk ci kaw, ñëpp di la dégg ca kaw. Dana defar ay ndomba, am na ndomba itam pour cat, yow mi cat sonal. Dana defar ay ndomba, waaye ndomba ak wàllu mag moo ma ci neex. Dana defar itam ay ndomba, yow mi bëgg a mucc ci kaso, rawatina cat. Ndomba ga nag la ma ca neex, dafa ànd ak tul ak làppataan. Góor dëgg boo bañee daw, ngay wóolu sa ab der. Ndomba wërsëg ak bayre ànd ak kaaraange. Mbokk yi, bàyyi leen xel ni bu baax, nit a ngi yóotu loo xam ne bu ko jotee du ko jariñoo, ñàkk kaaraange gaa tax. Mu ni la ndomba bayre ak wërsëg ba pare ànd ak kaaraange ngir di la aar. Dana defar itam ay jaaro yu mucc ayib, ay chaîne itam bàyyiwu ko fenn, lépp ngir aar doomu aadama bi. Jaaro ba nag la ca tënkoo bari, wërsëg ak bayre lépp a nga ca biir. Bàyyi leen ci xel ak jaaro yii, nit dootu la yore la ci bor, di ci tëdd lànk bañ la fay. Lépp jaaro ba am na nooteel de, boo nuyoo nit sax nag, loo ko laaj dana la ko jox. Chaîne ga nag la ma ca neex, boo ko takkee bërëb boo nekk yaa fay gën a yëkkati, moo xam ci mbooloo la mbaa ci entreprise ba ci biir kër. Chaîne gi daal boo ko takkee yaay raw bukki bu joox ci ngéntel pël. Ay mbay, man DJ Mbay normal, kenn duma ko wax ñaari yoon. Serigne Mame Cheikh Ndiaye moo ngi nekkee Dakar Ouest Foire ci tali Wally Ballago Seck. Mboolem ku fi star mbaa ngay VIP rek, xam nga kan mooy Serigne Mame Cheikh Ndiaye ci xam-xamam bu sell te jaar yoon, yar ak dal ak teggin ci lay jëflanteeg ñépp.